Foog naa ne ñoom ñooy xam nañ jigéen ñi fi ñu toll. Su affaire jigéen doxul, famille bi seen affaire du dox sûrement. Man en tant que directrice pays pour Child Fund Sénégal ak la Guinée Conakry, foog naa ne déjà discuté naa lu bëri ak Maïmouna. Xam naa ne gis naa projet yi ñuy tàmbali, gis naa fi mu teg jigéen ñi, gis naa ne seen objectif yëpp pour dimbale jigéen ñi la. Donc on est vraiment ensemble, parce que ñun itam, comme ni ma ko waxee ci biir, ñun suñu liggéey yëpp c'est autour des enfants, ñaax xale yi, protéger leen. Ñu ngi liggéey ci wàllum santé, ñu ngi liggéey ci wàllum éducation bi, mais surtout protection des enfants, ak wàllum moyen de subsistance, autonomisation des femmes. Donc biñ ñëwee di waxtaan ak man, ma ne ko vraiment gis naa ne am na ay liens yu bëri yu ñu am, mun nañoo liggéey ensemble, gën a dëgëral jigéen ñi, gën leen a jox, bon, possibilité, autonomiser leen pour ñu gën a toppatoo seen famille. Donc vraiment ndaje bi tey am na solo bu bëree bëri, te gis naa ne dina mën a dox, dinañ ci mën a dem ànd ak ñoom sori ci lool, incha Allah.
Léegi nag partenariat bi la
Ah bon, ñu ngi discuter, début bi la, commencement bi la. Biñ mujjee ñëw suma bureau, dama leen ne bon, dinañ waxtaan, def agrément. Comme ni ma ko waxee ci biir, am na ay régions yoo xam ne ñu ngi fa am sax, ñu jéem a seet naka la ñoo def partenariat. Nag il faut que nit ñi comprendre ne toujours du affaire du xaalis. Comprendre léegi man su dee suma jigéen ñi nekk ci suma projet yi, ñu ngi leen a defal ay formation, membre PAF nekk ci même gox bi, pourquoi pas ci leen si leen duñ am lu fay, mais ñu ngi leen a ñaax di leen dooleel. Éducation financière lu am solo la ci affaire yi ñoo def nii, parce que soo defee tey nga am ay projet, am sa business, am ci xaalis, ba pare xamuloo ni nga ko toppatoo, ni nga ko gérer, mu isil la lu gën a bari, donc amul benn njëriñ. Donc léegi am na ay avenue yu bari ñu ngi ko seet, ay piste yu bari ñu ngi ko explorer, et au fur et à mesure, incha Allah, peut-être dinañ mën a signer benn accord di seet naka la ñoo dimbalante. Mun naa nekk ci wàllum projet, mun naa nekk ci wàllum aussi aide, aide en espèce quoi. Mun naa nekk espèce ci cash, mun naa nekk aussi ni ay formation. Xam nga, donc noonu lañ koo defee, ñu ngi gën a seet, ñu gën a waxtaan, seet naka lañ ci signé. Mais partenariat bi moom, wax naa ko ko semaine passée, ne ko boobu taxaw na ba pare. Introduction yi ma waroon a def, def naa ko ba pare. Donc incha Allah dinañ ko gën a pousse, gën koo ñaax, dimbale leen, supporter leen, mais ñu liggéey loolu.